Asalaamaaleykum internetu Sénégal. Tey nag ñu ñëw seet si koo xam ne dootuñu ko présenté, bien vrai que temps yi ñu ngi koy jaawale ak benn nit boo xam ne ñoo ndiroo tur boog dàkkantal. Donc ñu ngi koy jaawale, mu jur coow lu bari. Ñu ñëw seet si ko pour mu andi ay leeral ci lu bari, aborder yeneen sujet yoo xam ne tamit dina intéressé Sénégalais yi. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala seydina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokku téléspectateur ñi seetaan, di nuyu waa Sénégal.
Nga ñëwaat sa tur.
Waaw, man maa ngi tudd Ibrahima Mboup, tudd jan ñu may woowee Jantal Mara. Ma dëkk ci dëkk bi. Nekk Seydina Limaamu Laay. Ndax Alassane ak Séni la. Jaraaf Mboor Thiaw moo jur Madiène, mu jur Baytiir Thiaw, mu jur Ndey Mati Thiaw, mu jur sama yaay. Donc dama bokk ci Seydina Limaamu Laay, bokk ci Sénégal. Sama wàllu yaay it Bëlëg Ndukumaan sama maam la. Ndax Daali Kuma Ndaw moo jur Awa Njaay Daali, mu jur Badara Njaay Njéeme, mu jur Libaas Mbuub, mu jur ma. Donc Sénégal moom ku ma fi ëppalewul ëppalewoo ma fi.
D'accord.
Voilà.
Aha, ñu xam la temps yi mu am benn scandale, mën nañ ko wax ci escroquerie lañ ko doon dégg. Benn ku tudd Jantal Mara, dafa mel ni Jantal Mara yi nag dañoo bari. Mais ñu jël la yow, comme yow la ñu gën a xam, takkal la, def say photo. Ba nga ko gisee, nan la la def?
Waaw, man fi may tàmbalee mooy am na ñoo xamante ne damay jàpp neen journaliste sax ñoo koy tey, parce que Jantal Mara moom ñëpp xam nañ ko, man ñëpp a ma xam. Comprendre nga? Boo siwee nag, siw du jàmmi borom. Chaque jour nga gis koo xam ne dafay ut sa tur, di wër di ci lijjanti ba c'est international. Italie fu nekk dafay am ñu dem foofu naan ñooy Jantal Mara. Comprendre? Ku mu neex nag mën nga ne yaay Jantal Mara, mais nga bàyyi Ibrahima Mboup bi quoi. Comprendre nga? Dafa am loo xam ne dama ko prouver, prôné ko ci wàllum ñaan, wàllum sëriñ. Donc dafay métti nangu du nit ñi pour ñu nangu ko, ñenn ñi pour ñu nangu ko du yomb daal. Donc yenn sëriñ si ak yenn yàqkat ak jalousie bi nga xamante ne tamit mi ngi ci politique bi ak milieu bi. Comprendre nga? Voilà, dafay yàq lu bari. Boo xoolee man dama fay def ay jaloore daal, dama ñëw changer lu bari. Def am yàlla may ma, macha Allah, bayre. Maanaam bu ma dindi woon Jantal Mara bi sax tudd neneen, noonu lay demee. Voilà, def fi loo xamante ne benn sëriñ defu ko fi.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw loolu. Mais scandale bi ba mu amee, ñëpp takkal la ci, nan la la def déjà?
Non, takkal bi mooy li ma la xam nga, am na ñoo xamante ne. Voilà, am na ñoo xam ne jànguñu. Ñoom bu ñu gisee du ñu comprendre quoi, dañuy ñëw rek commentaire wax. Comprendre nga? Mais bu ñu nee Jantal Mara associé ak sama photo, loolu tooñ la tamit. Waaw, loolu moom tooñ mun ko booy jaar article moom. Comprendre nga? Am na loo xam ne jaru ko quoi, tooñ la. Leeraloon naa ci, comprendre nga? Amaat na dem bindaat nañ. Donc bugguma woon sax di ci wax, day mel ni leneen quoi. Mais waxoon naa ci li ma ci wax, moo tax d'ailleurs joxe woon naa sama numéro pour képp koo xamante ne gisati nga lu mel noonu. Def naa intervention ba sonn. Voilà, mais Ibrahima Mboup Jantal Mara bokkuma ak yeneen Jantal Mara ñiy wax ne ay dañuy wuyoo Jantal Mara di mu boo sama tur.
Waaw, ma mel ni c'est pas la première fois ñu bëri dañ ciy dégg Jantal Mara, après yow lañ koy ñëwaat këpp.
Waaw.
Est-ce que yow tamit doo changer jantal bi rek, Mara bi teg ko ne jàpp Ibrahima Mboup?
Waaw, bu yàggee nag noonu lay demee quoi. Non, mooy li ma la wax, xam nga siiw du jàmmi borom, te nga def dara ba nit ñi di la ci roy tamit, da nga ciy sant yàlla quoi. Nga prôné dara, tur bu yàgg la ci man, wax naa ko.
De tuddee Jantal Mara?
Waaw, Jantal Mara bi may nekk université la, parce que j'ai eu mon diplôme. Comprendre nga? Man am naa bac S1, département mathématique bi nekk naa fa, am naa diplôme de technicien supérieur en réseau télécom. Donc sama jeunesse yëpp dama ko jàng, ma jàng alxuraan, jàng xam-xam ak li nga xamante ne moom laa doon muy ay xàmb, sama maam bàyyil ma ko fii Médina. Waaw, donc ci loolu laa liggéey, nekk ci. Bi may dem université nag, dama doon demaale des fois nit ñu woo ma intervention ne ma dem afam ku feebar, ma dem faj ko ak ni ma soloo noonu, jiiñ tërënik daal.
Faj olof wala?
Faj lépp, waaw, faj lépp, faj olof, faj jëkkati, wala ma dem intervention nit am soxla, wala match am amical, wala match championnat wala dara, ma dem jóge université dem noonu. Sama xarit naan ma Jantal Mara, mu siw, nit ñi di ko sikkar après waykat yi ba.
Sañse yow tamit xanaa da ngaa
Waaw, man moom, waaw, xam nga li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, al aqlu sallim fi jismi sallim. Donc loolu laay dund, moo tax sa fépp foo mu fekk damay set. Waaw, loolu dafa baax daal, sol lu baax moom dafa am solo.
Mais est-ce que fu mu toll nii, lu xew yow lañ ci takkal sa, ndax yow yaa ci gën a siiw, yaay original bi, comme yow yaa ko waxal sa bopp.
Lu ñëw ñu takkal la si. Est-ce que jotul tamit, sëriñ nga, da ngay ñaan lu am nga ñaan, ñi yaa ngi ñaanal nit ñi, ñu ngi ciy gis seen bopp. Est-ce que war nga dàqalante sa tur Jantal tamit Mara?
Waaw, xam nga mooy li ma la wax rek.
Est-ce que boo xamee nag tem ba xam ñu xam.
Waaw, mais da ngay gis des fois nga gis mbër.
Doo jàpp sa tur. Ñu xamuñu sa tur.
Waaw, des fois nga gis mbër. Ñu ne mbër nangam, mbër numéro 2, Balla Gaye numéro 2 wala kii numéro 2 wala nangam. Comprendre nga? Tyson numéro 2 wala dangam. Donc loolu boo defee lu baax moom, nit ñi dañ la ciy roy quoi. Loolu mënoo ko dindi, mais nit ñi ñoo war a yeewu xam. Comprendre nga? Bu ñu nee Jantal Mara, nga ne bañ Jantal Mara, man Jantal Mara Ibrahima Mbuub laa tudd. Comprendre nga? Waaw, man la Yàlla def ñu may woowee noonu. Donc gëstu dafa baax daal. Booy am na yoo xam boo ci yeewoo kenn du la nax. Te waa ji sax moom tuddul Ibrahima Mbuub moom, il paraît que Jab Seck la tudd. Donc loolu journaliste yi war nañ gën a xam quoi. Bu ñuy bind, am na si ñoo xam ne moom xam naa ne ñoo ko tey, dañuy def lu leen neex rek, bëgg ku leen tooñ ak tooñ ak tooñ. Mais je prends acte nag, désormais dootuma permettre lu yooyu yëpp. Waaw, je prends acte daal.
Ba est-ce que tur bi kon regretté woo ko?
Non, du lu may regretté, ndax mooy li ma la wax rek, moom moo tax nit ñi xam ma, moo tax ma siiw. Sëriñ bu ci nekk boo sañoon fi nga toll nit ñi xam la. Donc loolu moo waral jalousie bi yëpp. Amaana sax am na ñu ma ëpp xam-xam, bëggoon nit ñi xam leen te kenn xamu leen. Donc jalousie bi peut-être foofu la jógee ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne moo ci am.
Yaa ngi wax sànq ba tey jalousie, jalousie mi ngi ñëwaat. Kan moo la jalousie?
Waaye jalousie bi mooy li ma la wax rek, bëri na ci milieu sëriñ bi, bëri na tamit ci milieu showbiz bi.
Showbiz.
Waaw, ñi nga xamante ne ñëw naa fekk leen ci showbiz bi.
Waaw, nañ dem ci sëriñ bi ba pare.
Comprendre nga, voilà. Mbirum sëriñ bi mooy dama ñëw wane fi dara.
Comme?
Waaw, mooy dama ñëw changer formule, mooy sëriñ da nga war a wax génn ne lii ak lii dafay xew. Ma def ko fi récemment ci Liverpool, ne Liverpool dafay jël Ligue des champions. Bi ma ko waxee, 7 mois après lañ toog loolu am. Dama ne Liverpool dafay jël Ligue des champions, Cristiano du finalu, Messi du finalu, te ñaari club anglais ñooy final. Loolu bi ma ko waxee, benn sëriñ ñeme ko wax. Ban Ligue des champions nga ñeme taxaw ne Messi du final wala Cristiano du final? Ma wax ko ouvertement, taxaw di xaar samay critique. Comprendre nga? Mu am ma toogaat, waxoon naa fi Paris Saint-Germain, maa fi njëkk a taxaw osé ne Paris dina dem final Ligue des champions. Bi ma ko wax 2007 la woon, 2017 la woon. Liggéey moo ma boole woon ak ñoom, ma liggéeyoon ci, gisoon final. Waaw, gisoon ci loolu. Après ñu tàqali ko ci, waaye teewul la ñu tuddoon suñu borom def na ko ren, finalu nañ, ndax ay sëtu wàlliw lañ. Ndax Moussa ak Haarona ñaan nañ Yàlla, ñaan ya loo xamante ne 40 ans après lañ ko gis. Moussa dafa ñaan, Haarona na amin. Ñaari kon ñaari te amin ci ñaan la bokk, te ñaari yonente ñoo toog ñaanandoo Yàlla, te Yàlla bi mu ko nangu na ko, dafa leen ne nangu naa ko, waaye 40 ans la réalisé loolu. Donc bi mu amee bi Paris finalo, kilifa yu bëri woo nañ ma ne ma wax dëgg Yàlla def nga fi loo xamante ne amagu fi. Waaw, donc nañ ma roy ci loolu, génn wax.
Di génn.
Waaw, Sénégal bi muy football dama taxaw ne Sénégal mooy dóor Bénin, Bénin mooy dóor Bénin 1-0. Mu ngi ci YouTube bi, kenn defu ko fi. Man làqatuuma di dajale xaalisu nit ñi ñi néew doole, 10 000 ak yooyu. Rus naa loolu, man du ma def loolu. Voilà, man du man lu mag rek. Képp koo xamante ne nag Yàlla dimbali na nga néew doole, dinaa la dimbali ci li ma am. Naxaatew ma, complot ma ak journaliste, complot ma ak kenn. Waaw, li may def dafa naturel.
Xam-xam la.
Voilà, xam-xam la, dafay nekk quoi, dafa nekk ci man.
D'accord.
Waaw.
Mais nag bu ñu delloo ci ginnaaw, am na benn tamit nga waxoon Paris Saint-Germain day jël coupe.
Waaw.
Ah.
Non, j'ai pas dit ça, j'ai pas dit ça, j'ai dit dafay finalu.
Dafay final.
Waaw, moom laa la expliqué léegi, dama ne boobu liggéey la.
Mais boobu kiiwul woon, doxul woon de.
Waaw, comprendre, dama ne boobu xam nga liggéey la woon. Moo ma séqoon ak ñoom, ma liggéey ak ñoom, tënk xaalis war a génn, ma wax si li ma si wax ne dafay finalu. Bi ñu tollee huitième de finale, Sénégal xam nga lu mu dugg rek yàq ko. Ma expliqué woon ci, wax ci, demeewul noonu, ma retiré wu ci. Comprendre nga, comme que wax naa ko, pare naa ci liggéey bi. Après loolu.
Su ma comprendre, da nga am ak problème ak waa Paris Saint-Germain.
Non, dafa am ku nekkoon ci diggante bi. Bu ma ko mënee wax, dóor xaalis bi quoi. Comme comprendre nga, noonu la mbir mi demee woon, ma génn ci, waaye teewul suñu borom def na ko ren. Donte tudd naa ko sama làmmiñ boog.
Mais boobu metti woon na trop.
Non, xam nga la moo tax.
Boobu metti woon na trop. Ci kilifa nga wax. Amul. Nit ñi dal sa kaw.
Waa, loolu moom yàgg na Sénégal. Gis nañ fi ay xalif fi toog wax, Yàlla teggi ko. Gis nañ fi ay wàllu yu fi wax, Yàlla teggi ko. Comprendre nga, loolu du problème quoi, mais teewul la ma wax, la ma waxoon, donte amul, am na ren. Mooy Moussa ñaan na Yàlla 40 ans après moom. Comprendre nga, ren Paris Saint-Germain final, ban sëriñ moo osé Xalaat tuddoon loon ci làmmiñam dans li fii ci Sénégal.
Mu mel ne yow yemoo Sénégal nag, Sénégalais yi intéressé tuñ ay équipe nationale, ay nawetaan yooyu dañoo ndaw. Ay Paris Saint-Germain, Liverpool ngay jëflante. Sa jëflante ak ñoom nu mu demee? Nga xam ne championnat yu mag la ñuy football. Sa jëflante ak ñoom nu mu demee?
Waaw, man nit ñi rek ñoo may woo, damay liggéey ak joueur yi ba des fois joueur ma liggéeyal ko mu kontaan, mu boole ma ak agent.
Comme joueur international yi.
Bëri na joueur yu may Bëri na, waaw, bëri na ñu may liggéeyal. Non, xeebuma Sénégal, xeebuma Sénégalais yi quoi, xeebuma Sénégal.
Nag yow.
Non, c'est que man maay nit koo xamante ne du ma bugguma Bugguma dugg ci détail quoi.
Ay Neymar ngay waxal.
Comprendre nga, dafa bëri ñoo xam ne ay yàqkat lañ. Waaw, Sénégal dafa bëri loolu, ñoo xam ne bu ñu xëyee suba ba ngoon ñi ngi wër ci bureau yi di wut ku ñu yàqal. Loolu mooy seen liggéey. Je pense citer, mais du ma tooñ quoi. Loolu rek mooy seen liggéey, wax kii lii, wax kii te fii Sénégal mbirum sëriñ, nit ñi dañ koo bëgg a yàq quoi, dañoo bëgg a yablu sëriñ. Comprendre nga, média bi xale yaruñu leen ci loolu daal. Mais sëriñ dafa nekk lu existé, lu am, Yàlla def ko fi. Ñenn ñi bi seen maam yi nekkee di dàggasante wala di yàqante, ñun suñu maam yi ñi ngi jàng xam-xam, di ñuy tarbiye ci loolu. Donc ci loolu lañ nàmp, loolu la ñuy dund ñun. Boo ma yóbbu woon tey ci classe yi, je peux enseigner les mathématiques, mën naa ko. Mais Yàlla ba may Yàlla di sàkk, loolu taxul. Lii moo tax ñaan Yàlla dimbali nit ñi. Comprendre nga, damay faj rab, mun kenn mënu ma ci, waaye dama cee bëggul woote ndax bëgguma nit ñi di marang. Man loolu laa doon, maanaam tuur. Comprendre nga, damay faj rab, damay ubbi, damay dàq biddéew doomu aadama, damay jàpp biddéew, ndax doomu aadama léppam ci biddéewam la ne. Biddéew, nit ku nekk am nga sa biddéew spécial bi nga xamante ne moom la la Yàlla beral, mooy ci la sa dund ne, sa wërsëg, sa gudd fan, sa feebar. Ñu bëri bu ñuy xool, dañuy xool sa biddéew, xam ne kii dafay gudd fan wala kii dafay am nangam wala kii du am nangam. Xam-xam yemul ci jinne kese, biddéew mooy nit ki. Comprendre nga, ñaari nit nag mën nañoo bokk biddéew. Bu ñu bokkee biddéew, kenn ki mën na génn àdduna. Bu kenn ki génn àdduna, wërsëg keneen ki mooy gën a gaaw. Donc dafa am ilmu nujum, am ilmu kawkab. Comprendre nga, biddéew bu nekk dafa am appartement bu muy fanaan guddi gu nekk. Kawkab mooy loolu nag, foog nit xam ko pour mën a ñaanal doomu aadama. Donc man ci dimension boobu laa nekk, ci monde boobu laa nekk. Voilà, naxaatew ma daal.
Naxaatoo ba pare, xoolal ñu suñuy vidéo kon. Léegi ci joueurs yi ba tey international, est-ce que ñoom joueurs yi déjà gëm nañu affaire sëriñ? Est-ce que gëm nañu ko?
Waaw, gëm, joueurs yi gëm nañu affaire sëriñ, ñu ci bëri. Ñu ci bëri des fois ñu bo
Mais man xam nga damay bëgg nga waxal ba ay tur.
Waaw, mais
joueur international yoo xam ne Paris Saint-Germain par exemple. Xam nañu am nañ sénégalais.
Non, man damay dem fu ne, ay Norvège. Bu ngeen suivre net bi, ay fu nekk laa dem, ay Norvège dañ may jëlal avion, benn match derby ma dem. Lu ne am naa ko fi, def naa yëpp. Boo xoolee ci net bi da nga ko gis. Dëkk bu nekk dama fay dem ndax match football moom gisuma ku ma ci mën fii. Comprendre nga? Voilà, gisuma ku ma ci mën. Du da ngay liggéeyal ni da ngay toog naan kii laay liggéeyal. Man du ma yàq benn sëriñ. Des fois jour ñëw si man sax ne ma liggéeyal naa sëriñ bi, maag sëriñ bi liggéey nañu, waaye dafa lekk sama xaalis wala nangam. Ma ne la kon seen rawxaan moo jiboowul, waaye du ma yàq benn sëriñ. Comprendre nga? Mais sëriñ yi ci bëri li ñuy jalousie bi mooy loolu quoi. Damay génn interview, su ma waxee sax dañuy jox seen ndongo yeeg seen xarit yeeg ñuy commentaire di wax wax yu ñaaw, mais man miis naa loolu. Comprendre nga? Man garaawul quoi.
Kon mu mel ni ñi nekk fii par exemple ñoom ñoo lay xeex.
Waaw, bëri na ci ak yenn politiciens yi nga xamante ne duñu nitu dara. Comprendre nga? Yooyu rek ñooy def ay affaire, comprendre. Mais li ma fi def, les faits sont là, damay wax nit ñi di gis. Wax naa fi lu mu am. Waaw, lu gën a récent dama fi wax lii ak lii dafay xew, mu xew, ñëpp gis nañ ko. Loolu nañ génn def ko. Liverpool dafay finaalu, mu fi dafay jël Ligue des champions, nañ génn wax ko. Nañ génn wax lu mel noonu, loo xam ne 8 mois ñëwagul nga wax ko, nga jël ses responsabilités.
Est-ce que tamit yow yaa leen di ñaanalaale tamit nag?
Kan?
Di leen sànni ay affaire.
Non, man damay ñaan. Man su ma waxee dara ba pare ba ne lii dafay am, damay xam ne samay noonu ñu ngi jug di xeex. Damay jàpp kurus sarax. Bu fekkee dama leen liggéeyal, ma liggéeyal leen. Bu ma leen liggéeyal, ma jël sama xaalis boobu def sama sarax. Lu ma xas ba wax, man dama koy topp parce que gàcce laay bañ.